Qui a toujours été là, qui s'est beaucoup ba defaluma dara lu dul gis naa mu taxawal Sénégal, lu dul gis naa mu taxawal Sénégal. Gis naa ne it war naa gën a mën a taxawal Sénégal ci taxawaay bi nga xamante ni am na ko.
Bien sûr.
Gisu ñu mu def fi safaan, gisuñu mu wax fi safaan. Gis nañ daal mu am taxawaay boo xamante ni jàpp naa ne c'est un homme imbu de valeur. Te boo man damaa bokk ci ñi nga xamante ni dañuy tëju ak moom, di def ak moom ay réunion, waaye foo takk bëgg Sénégalam ak yéene Sénégalam weesu na ko. Te ni ma waxee loolu ci moom laay mën a waxee quelqu'un comme Bougane Gueye Dany, qui a sacrifié aujourd'hui beaucoup de choses pour def politique. Mënoon naa tànn li gën a yomb li homme d'affaires du Sénégal yi di def, jënd ay oto yu rafet, non, c'est sa xaalis, lekk ko, yàq ko. Mais li muy def ni dafa metti. Ku la warta xas-xas la, ku la warta saaga saaga la. Su dul woon bëgg Sénégal, mais du ko def. Am na lu gën a yomb lii.
Mais lu Rapprochement, parce que seen liste bi tam dafa bëri ay mastodonte de.
Wala mu ñëw wéeru. Waaw, mais loolu moo tiital gars yi, loolu moo tiital gars yi.
Mais lu waral rapprochement bi, lu ko yombal?
Voilà, donc boo jëlee ku mel ni Anta Babacar Ngom, jigéen la, nekk fierté aujourd'hui de toutes ces femmes, chef d'entreprise. Moom it boo bokkee ak moom réunion, nga xam ne jigéen la, am na taxawaay, am na sensibilité, surtout pour la cause des femmes. Ñun réunion sax dañ koy mujj di wax ne ko, mais saa bu yëkkatee kàddoom, jigéen ñi lay waxal. Ñoom lay ñaxtul. Ñoom fii may wax ak yow nii, elle est en tournée à l'intérieur du pays, di bàyyi fi njabootam, di bàyyi fi borom këram, dem di daje ak Sénégalais yi. Bërki démb la demoon àgg biram, joxe fa ay kit scolaire yu dul jeex. Te loolu bëgg Sénégal moom moo tax mu koy def. Boo jëlee Thierno Bocoum, commission comptabilité la diriger ci Assemblée nationale. Taxaw daal di ne nañu leeral xaalis bi ñuy Assemblée nationale, budget bi nañ ko leeral fan lay dem. Loolu tax gars yi dàq ko à l'époque. Deful dara Sénégal, dafa bëgg a defar Sénégal, dafa bëgg a defal Sénégal. Thierno, c'est quelqu'un qui a beaucoup de retenue, qui a beaucoup de sincérité dans son engagement. Boo jëlee tey jii Déthié Fall, la même chose.
Déthié.
Déthié, ñëpp xam nañ taxawaayam ak ingéniosité am ak xelam mu rafet ak bëgg. D'ailleurs moom ku dëggu na dëggu boo xamante ni bëggul kaddu buy deñ. Déthié Fall, loolu moo tax daanaka nii ñu tuddee sàmm kaddu bi nii, moom ci ñi gën a taxaw pour ñu tuddee sàmm kaddu, ndax moom seetlu na ne 6 weer yi gars yi sàmmuñu seen kaddu. Waaw, Déthié daanaka bokk na ci ñi gën a mûr réflexion bi pour ñu tuddee mbir mi sàmm sa kaddu, parce que moom lii xew nii dara la ci waxul. Waxul woon tamit ak ñoom lii ba ñu nekkee ci Yewwi Askan Wi. Tey jii Déthié, mais Déthié kan moo ko bëgg gën a bëgg Sénégal? Su ko wóoroon ne ñii ci yoon wu baax lañ nekk, dem na fekki leen. Mais xam na ne yoon wi ñu jël baaxul. Donc boo jëlee tamit pur sëñ Moustapha Sy, kenn dootu ko wax. Sëñ Moustapha Sy, depuis 99 lañ créé PUR, mais bien avant daf ko donn ci Serigne Cheikh. Sëñ Cheikh 1959 la créé parti PSS, 1959 boobu jëlaguñu indépendance. Mu teel a seetlu ne hold up nar naa am ci ñi nga xam nar nañ ñoo jox semblant d'indépendance. Dem ci kaso. Sëñ Moustapha dem ci kaso. Sëñ Pape Malick Sy, sama papa ju baax jooju, Yàlla na ko suñu borom dolli leer ak yërmande, dem ci kaso. Ñoom ñëpp ñu sonal leen, persécuté leen. Mais sëñ Moustapha, gis-gisam bu rafet, may nuyuwaale bu baax a baax capitaine Mame Cheikh ak Cheikh Ahmed Tidiane Youm, qui est notre mandataire, qui fait un travail remarquable. Mais sëñ Moustapha, bu ko waroon ne ci ay tappale lañ nekk, nga foog ne dina ñëw ànd ak ñun. Dafa xam ne liste bii, ci liste yi nekk fi yëpp, bii mooy liste bi nga xamante ni moo dundalaat yaakaaru ndaw ñi, moo dalal xelu mag ñi.
Moom laa lay laaj, ku ràbb liste bi.
Léegi nag Dakar.
Rapprochement bi.
Dakar tamit ñu am ci une chance inouïe.
Il nous reste 5 minutes.
Waaw, Dakar ñu am ci une chance inouïe, Mouhamed.
Parce que temps bi dafa gàttoon.
Kii jiite Dakar.
Xaw ma naka ngeen def ba.
Kii jiite Dakar mooy le maire.
Naka bañ koy mujjee dalal, ma ngay waxtaan. Waaw, moom ma ngay wax. Pape Pape, yow tamit nag da nga ñëw nëbb sa bopp.
Ki jiite Dakar. Te may ñaan ne Dakar seen doom bu baax moo jiite listu Dakar bi, muy Pape Babacar Mbeng, Papo Mbeng, di maire Hann Bel-Air.
Bien sûr.
Ku am solo, ma nekkoon ak moom à l'Assemblée nationale, mu jiite la commission des affaires étrangères. Ma nekkoon son vice-président. Un homme méticuleux, travailleur. Moo tax waa Hann Bel-Air moom, Papo duñ ko jënde dara.
Bien sûr.
Waa Dakar fi mu ne ni ñoo taxaw ci bañ ko jënde dara. Donc Dakar moom mooy borom. Waaw, donc waa Dakar, Les 18, les 19 communes d'arrondissement, maa ngi leen di ñaan ñu wóolu Papo Mbengue, parce que mate na ko, xam-xam bi mate na ko, jaar-jaaru politique bi mate, te déggoo ko ci dara.
Borom Dakar.
Maandu na, te li may wax ni dama koy wax sama xàqulaay taala. Bëgg na Dakar, Te xam na lim bokk ak waa Dakar.
Mais Pas waxagoo ñu liste.
Te Dakar la dëkk.
Lu ràbb liste bi, ñun tam bëgg nañ ko xam.
Te Dakar la dëkk. Xam nga tey ji da ngay gis ku dëkk Caajaay comme man ñëw di xëccoo Dakar.
Naan mooy.
Donc yeneen tête de liste yi fenn ñi, ñeneen ñi ñu ne ñoom la ñu tabb pour ñu jiite Dakar te dëkkuñu Dakar, nañu dellu fañ dëkk de bàyyi waa Dakar ñu gérer Dakar.
Absolument.
Donc liste bi, effectivement temps bi gàttoon na.
C'est ça.
Mais waxtaan yu am solo lañu wax, mais li am solo ci sunu waxtaan yi mooy liñ ko tegoon ci dëgg. Su ma la waxee ne la yomboon na, yombut. Parce que ñoo xamante ni certes ay kilifa lañ, waaye bu ñu dajee te bañ lii xew ci politique di xew ci sunu kuréel gi, mooy di wax ci kaw, wax ci suuf, dañ ne attention, il faut que ñu waxtaan. Tëju ci néeg, waxante ay dëgg ba pare. Lan moo tax ñu bëgg a ànd? Est-ce que l'intérêt général est au cœur de la préoccupation? Est-ce que bu ñu demee Assemblée nationale dañ faa nar a warante wala warante du fa am? Est-ce que dañoo nar a dem ba Assemblée nationale ne fa ñukk li ñu waxante woon, dem di rejoindre ay pouvoir, ay parti présidentiel pour am poste wala déet? Wala ndax dañoo dugg ci campagne bi pour imposer, pour dimbali Sénégal? Parce que li Sénégalais yi war a xam mooy ndimbal la ci ñoom ñu am une cohabitation aujourd'hui pour joyanti. Ousmane Sonko l'avait tellement compris en 2022.
Ca ba muy opposé wu.
Ousmane Sonko en 2022 dane cohabitation dafa baax ci réew.
Donner la majorité à l'opposition n'est pas source de blocage.
N'est pas source de blocage. Ousmane moo ko waxoon. Donc il faut donner. Ousmane Sonko moo waxoon, te lii maa ngi koy wax jëmale ko ci kër diine yi, jëmale ko ci force vive yi, jëmale ko ci secteur privé yi. Ousmane moo ne jox Afrique majorité musiba la ci nguur gu nekk ci réew, ci réewu Afrique. Parce que day yëg ne dafa war di buur di bumi. Te gis nga tey dégg naa ñu bari ñoo xamante ni Pastef moo leen investir, nee na ñoom bu ñu demee Assemblée nationale, ku wax Ousmane Sonko lu ko naqari ñu caw la. Mais c'est tellement grave.
C'est à l'image des investis.
Te loolu la ñu bañoon.
Ñi ñu investir ah.
Donc assemblée institution bu mag la, kenn demu fa pour cawante. Dañu faa dem pour génne xam-xam, pour contrôler l'action de l'exécutif. Nga xam doo xàmmee sa ministre. Loolu moo tax man je suis très fier et je remercie tous les serviteurs du Sénégal. Gis nga Mohamed, nañu génne archive yëpp, sama prise de parole à l'Assemblée nationale, mosuma tudd sama parti.
Tout à fait.
Mosuma tudd les serviteurs. Te tey jii ñun bu ñu demee Sàmm Sa Kàddu, coalition bi laa bëgg a wax. Coalition bi, kenn du dugg foofu di nekk député Sàmm Sa Kàddu. Ku fa dugg, député Sénégal ngay doon.
C'est ça.
Sénégal moom ngay taxawal. Donc loolu moo tax ma jàpp ne réforme yi daf ci war a bokk tamit.
Mais mbaa du ngeen ñu indil épisode Yewwi dem ba assemblée tasaaroo, ku na jël yoonam.
Xam nga sénégalais yi nag ñoo defoon ñoo loolu ñoo koy fajal seen bopp. Xam nga naxoon nañ leen. Kuy def dara, mag buy def dara ba dee ci, su màggee daf ko war a bàyyi. Donc chômage yu ndaw yi.
Bu tekkee du ca Jaara.
Chômage yu ndaw yi. Jafe-jafe yi jigéen ñi am. May masawuwaat waa Kidira ak waa Bakel. Di masawu Sénégal yëpp, di masawu tamit waa Touba. Maa ngi tey rek maa ngi am ku may jokkool ku nekk Touba. Mu may wax ne ba tey ji ndox mi, conséquences yi ña nga fa des.
Très bien.
May waxaat beneen bi tamit mooy di gërëm bu baax waa Touba ca kanam ci seen taxawaay. Xam naa bu dul woon ñoom lambay ñaaw. Donc di gërëmaat bu baax tamit sunu kilifa diine yëpp. Su ma ci tuddee Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, mu yóbbaale ñëpp. Su ma tuddee Serigne Babacar Sy Mansour, mu yóbbaale ñëpp. Suñu tuddee tamit sëñ Mouhamadou Makhtar Laye fii nga xamante ni moom mooy Dakar, mu yóbbaale ñëpp. Sama papa sëñ Muniru Njegéen, mu yóbbaale ñëpp.
Waaw, loolu am na
Di nuyu.